Nité TV, Nité TV. Nité TV, Nité TV.
Célébrer ko mooy mu bañ a nekk rek folklore, fecc loo leen, sol loo leen t-shirt, yóbbu leen fu nekk et tout ça. Ñun dañ jàpp ne fête le 8 mars bi gën mooy fexe ba def loo jigéen ñi, def ak ñoom loo xam dina leen amul njëriñ. Ñun suñu objectif mooy autonomisation wu femme yi. Nan la ñuy def ba jigéen mënal boppam? Buñ xëyee juba suba ba jant bi soo, lépp lu ñuy liggéey ak jigéen ñi, objectif bi loolu la. Kon tey seen teewaay tey fii, loolu tam moo ko waral. Ñu am nag formation fii boo xam ne ay structure ñoo ko taxawal. Bi si njëkk nekk structure Sendiaba bi nga xam ne fii ngeen nekk, siège général baa ngi nii, man maa si directeur formation bi. Kii aussi Chingo si xam ngeen ko bu baax, moom mu nekk acteur développement, nekk président association Africanité Family, représenté aussi ONG bu nekk Espagne au niveau fii di Sénégal bu tudd Africa Camina. Kii aussi mu ngi tudd Commando. Commando moom aussi bu yàggul dara am nañ fi ab rajo, mooy Nité FM bi nga xam ne moom mooy directeur bi, mooy directeur programme bi, nekk directeur commercial bi, lépp lu ñuy def. Donc gars yi yëpp a ngi leen di wax ngeen dal jàmm. Ak beneen structure boo xam mu ngi tudd ABC, Agir Business Center, nga xam ne ñoom aussi ñu ngi ñëw si kanam. Donc objectif bi mooy fexe ba def ak yéen ñaari module. Module bu njëkk bi day nekk module si pâtisserie, beneen bi nekk module si agroalimentaire. Amoon nañ yéene aussi toftal si saponification, defar saabu lu mu dee dee benn savon médicinal, mais temps bi du ko maye, du ko mate, dañ koy reprogrammer pour une prochaine fois, mooy saabu bi. Donc wax jaa ngi noonu, ma jox DG bu amee lu mu ciy yokk, mu yokk ko si ak Chingo si aussi.
Man je pense que awma lu may yokk de, je pense que wax na lépp. Pour bañ a taxaw bi day xaw a métti, pour mu bañ a yàgg, xam naa fii ak ngoon incha Allah bu ñuy def plateau télé bi dinañ def allocution yi. Donc foofu dinañ jël temps gën a expliquer entreprise Sendiaba, école de formation en hôtellerie, restauration ak agroalimentaire IFAM, ak structure Africanité Family, lan la ñuy liggéey ak lan lañ fas yéene ci ginnaaw journée 8 mars bii nii. Parce que dañu taxaw si 8 mars, gars yi dañuy ñëw 8 mars rek ñu ne journée de la femme, journée de la femme, après suñ ci paree jeex na, fàtte nañu. Mais après ci ginnaaw autonomisation bi bii war a am ci ginnaaw tey si ngoon incha Allah dinañ gën a yaatal si pàcc yooyu noonu. Mais ñu leen di sant, di leen gërëm seen présence fii nii. Merci beaucoup.
Comme maire bi nu mu defoon, waaye tàccu leen lii waay, maire bi doon conférence de presse. Waaw, ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli si Yonent bi, gërëm suñu waajur yi, d'abord ñu ngi leen di remercier seen teewaay, parce que jafe na trop nga yor kër wala nga yor sa place, ndax jigéen léegi bu deful dara amul. Waaw, donc loolu d'abord dañ leen ci remercier bu baax a baax, di leen ci sant, di leen ci gërëm, di wane ne nag kon Kër Massar li woon woon na. Cette fois-ci, j'ai vu que ni les dames sont de plus en plus braves et sont de plus en plus engagées. Te nag loolu nag moom, c'est l'histoire qui se répète, parce que jigéen moom mos a yor jamono, moom mos a yor kër, ndax jigéen rek la Yàlla tudd ñetti yoon ci Alxuraan su dee ñun julliti. Donc ñu leen di kontaanee lool, di leen wax ni aussi, comme ni ko sama xarit bi waxee, sama naataango, sama collaborateur principal fii muy seen jabar, directeur bi Firmin, ñun ci yéen lañ am yaakaar pour lépp li ñu xam ne bëgg nañ ko def pour la société, bëgg nañ ko def pour xale yi, ñu jaaree ko ci yéen. Yéen yéenay suñuy yaay, yéenay suñuy xarit, yéenay suñuy soxna, yéenay suñuy sœur. Bu dul yéen dara baaxul, li ngeen bokkul dara baaxul. Donc tey ñu am yaakaar ci yéen ba li nga xamante ne bëgg nañ leen ko jox, muy xam-xam bi nga xam ne Yàlla dénk nañu ko, bu ngeen eggee seen ay koñ, ngeen mën ko dimbalee seen ay nit, mën ko dimbalee seen ay naataango, ba nga xamante ne ñi daan toog di seetaan kese, donte bonu novelas wala daan wër fu bañ ak seize am, ñu am ci lu ñu jàpp. Ngeen baal ma. Donc daal ñi ngi leen di jaajëfee, di leen ko ñu jéem a jublu ci tas groupe bi en deux. Ñi nga xamante ne maanaam ñiy def jus ak ñi nga xamante ne dañuy def pâtisserie. Donc Bass, dama lay bàyyi loolu nga jëm ko gérer.
Amul benn problème. Dañ fexe ba groupement yi aussi, ku si nekk bul, par exemple cinq yëpp buñ dem pâtisserie, cinq. Aminata Sow, ana beneen? Voilà, Aminata yaay dem fële. Waaw. Buri Sila, Penda Mbeng, Yéenay dem agro. Ñeneen ñi nga àndal ñi def nañ dem fële. Agro, waaw, dem agro, waaw, si jus.
Ñemew maa dem te waa Kër Massar soxla ngeen nekk samay nattangoo, di ay jigéen, jigéen yu ma bëgg sama xol, jigéen yu ma fonk, ndax fu ma dem ci àddina damay wax Kër Massar laa. May ñaaxaat rek ci journée 8 mars bi, Yàlla defal ñu jàmm, yokkal ñu pas-pas yi, yokkal ñu gëm-gëm yi, waaye nag may ñu doon nag jigéen ñi nga xam ne dañuy taxaw ca kanam di xeex pour seen réew, di xeex pour seen dëkk. Loolu li koy maye nag yomb na yomb. Nañ njëkk a gëm suñu bopp, jigéenu Kër Massar. Nañ ko gëm ba ci politique. Buñ ñu nangu li ñuy wax, buñ ko nangu. Jigéen ñi gëmuñu dara. Non, man damay bañ loolu. Man Marie Aw gëm naa dara, yéen gëm ngeen dara. Pourquoi? Nañ leen gëm suñuy bopp, falante ci suñuy biir, yéenante ay jàmm ci suñu biir. Man nag lu ma mën a am ci àddina, jigéenu Kër Massar bii moo ma ko gën. Bala nga koo xam nga xëy ba marché, boo xëyee ca marché ba, yaa gis ñu ngi takk seen ndigg yi, ñu ngi jaay ndékki yi, ñu ngi ci natt yi, jigéen ñi foo leen fekk. Mais dama ne jot na tey ci 8 mars bi ma lancé leen message boobu. Donnons-nous nos mains, mes chères sœurs. Nañ leen ànd, li jigéen ñeneen ñi am, ñun am nañ ko. Eh, ku leen gën a jongoma, ku leen gën a mën a sañse, ku leen gën a gëm seen bopp. Mais léegi bi ñu dajale suñu bopp, bàyyi nag cas importé yi ñuy ànd ñu dëkk ci dëkk bi. Nañ leen gëm ñi dëkk ci dëkk bi. Maam Jaara mii fii la dëkk. Bala maa seeti keneen di ko jàppale, naa jàppale Maam Jaara. Boo lëgee bu amee ma taxaw. La preuve, ñi ñu doon sonal ana ñu? Bi élection jotee ku ngeen gisati? Ñemewuñu. Eh, xoolal.
Donc waratul dem ci rinçage bi, c'est bon. Léegi commencé raxas, boo raxasee nga sot, nga tëmbal ko foofu. Léegi ki nekk ci digg bi moom mooy raxas, tëmbal ko foofu. Léegi ci troisième bi dañu ne: après avoir lavé les légumes, réserver ces légumes dans un bac déjà désinfecté et bien propre. Maanaam booy xasa, voilà, maanaam boo xasee raxas légumes yi, da ngay préparer benn bool bu libre bu set pour nga verser fa légumes yi nga raxas ba pare.
Voilà, donc comme ni ngeen ko gisee nii, olive bi dañ koy dagg trois fois benn bu nekk. Donc olive dénoyautée la, maanaam amul xob quoi. Donc ba léegi ñu ngi ci pizza bi ak nem bi. Maintenant, pour ngeen xam pizza, base am, base u pizza fromage la, fromage moo tax ñuy wax. Donc pizza bi dafa war a saf fromage, voilà. Donc fromage bi, c'est déjà râpé, ah, voilà. Loolu kii la, 500 grammes, voilà. Donc regardez, hein, voilà. Segg ko, segg ko yëpp carrément, sotti yëpp. Voilà, lu gaaw. Voilà. Maintenant dañ koy daggate. Waaw, donc matériel yëpp yi nga xamante ne pare nañ ci, nga dem plonge. Donc vous voyez que ni pâte bi mi ngi poussé, voilà.
Yeah. Fonk sa yaay, gàllaaji foo mën a jëm la. Toppatoo sa yaay, lu waay war a gëm la. Teral sa yaay, dëgg dëgg loolu ndam la.
Loolu ndam la.
Duma def lu dul di la sant, yow mi sama yaay.
Yow ma jur, yar ma, yiir ma, yow mi sama yaay.
Duma def lu dul di la sant, yow mi sama yaay.
Yow ma jur, yar ma, yiir ma, yow mi sama yaay.
Yow yaay looy jooy, yaay looy jooy, sa rongoñ daa war a fer ni garab gu la sutul yaay ah non du la may ker. Kon waroo di mere say doomi, ndax doom nen la ndey di xeer, te nen bu dal si kaw xeer dagal naa mu jëm doon poussière. Ñu ne nit ñi tey garabam, ma ne non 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 non, nit dee ni ku nit a dee mooy garabam. Di ko nital yoon wa mu jëm ngir mu mën a yegg fa mu jëm. Liggéey ndoy añub doom, dëgg la, liggéey ndoy añub doom, liggéey ndoy añub doom, wante doom sa ndey xëy liggéey te yow gontu woo, wax jooju doo boroom. Yow yaay du moroom, yaay du moroom, yaay du moroom, yaay du moroom. Li may wax leeral suñu boroom, du benn yoon ak doom di tàngal xolam, rawatina si kanamu goroom. Yaa ñàkk jom, yaa ñàkk jom dëgg. Balaa ngay xam njëriñam dee mu dem wuy ji suñu boroom, si ngay soog a xam ne xorom bu amulee si ñam ndab li du bëri boroom. Yow sayu matte bu xamul mu jëm, bu rombee doom dana ko sukkal ñaari oomam, xam ne yàgg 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 sa taal ba la jëm, te dana ko saaf ba mu xam. Fonk sa yaay gàllaaji foo mën a jëm la, toppatoo sa yaay lu waay war a gëm la.
Duma def lu dul di la sant, yow mi sama yaay.
Yow ma jur, yar ma, yiir ma, yow mi sama yaay.
Duma def lu dul di la sant, yow mi sama yaay.
Yow ma jur, yar ma, yiir ma, yow mi sama yaay.
Bépp doom bu ne war na bëgg yaayam. Yow yaay sama namm naa la. Bi nga demee ba léegi man mi weet naa, lakkatu na, jooy naa. Yaay, maa ngi soog a xam dëgg, sa njariñ dëgg, ma sa bëgg ku ma door saaga gëdd. Li nga ma jàngal liggéey ak wax dëgg, jàppale suma morom ci yoonu dëgg, ba ku ma ci dajal du ma mos a sëgg. Yaay yar nga ma, yaay sàmm nga ma. Képp képp ku ci am sa yaay, noo ko tarbiyu, noo ko jégalu, ndax dundu yàggul balaa rëcc du wéy.
Ñëpp a nekk ci biir waañ bi, waa IFA ngi nii. Xale yi dañu yaakaar ne jàng dong la ñu mën, mën nañ togg de, nokkos nañ ko. Awaa ngi nii si muusal bi. Waaw, ñoo demoon marché nii, nokkos beeg yooyu ndey seen si nokkos bi rastafaay rastafaay. Maam Emu Faye ngoogu, kooku mooy maam Emu Faye, kee mooy Fama Fall. Eva moo ngi nii, Awa Ndoye ngi noonu, moo yor wàllum crudité bi. Kii ngi nii, Ndey Salaam moom moo yor ñoom kaane salade be yi ñu doon daggateeg yooyu noonu. Ah, journée bi moom kontaan nañ si moom, parce que suñu bis la moom, musuñoo wax jour de homme, femme rek la ñuy wax. Kon xam nga ne jigéen ñi ñoo moom dëkk bi, ñooy yaay yi, ñooy doom yi, ñooy jabar yi, ñooy yëpp. Kon tey suñu bis la tey moom, lii dafa neex moom, lii dafa neex, lii dafa neex. Ñun chaque jour dañoo aye, mais dañ ñoo jàppale benn bis boo xam ne spécial la, 8 mars. Man bu ñu duggee mois de mars rek ba mois de mars di jeex, damay sëlëxee ne lu ma neex laay def. Tey dama dugg sax si biir fekk góor toog, ma ne ko jugal may ma toog. Ñu ne ma lan la, ma ne ko tey dañoo xewle. Waa tey xam nga lii dafa neex, lii tey initiative bi man dama si kontaan. Tey sama rongañ moo jeex, mais bu du woon loolu dinaa jooy. Lii daal dañ naan sa kaw sa kanam rek. Gars yi ñëw leen, école baa ngi fi, IFA ngi fi, école bu bees la te dañoo nekk ay ndaw lañ, ay xale fi nekk. Ñëw leen deuxième promo bi. Sama rakk yi dama naan leen ay jigéen lañ, taaru jigéen moom ñëpp a ko xam. Carrière jigéen, xale góor dañ ñu koy tooñee sax, ñii naan 1 an, ñii naan 2 ans. Nee neen boo si tollee nay neex, mais boo ko weesoo, mais nay neex boobu du question que da ngay def lu la neex. Xamal sa bopp, xam li la tax a jóg. Man nee naa nit ku xam objectif am rek daal di jógee kër yaayam, kër papam, wala nelaw nu mu neexee, nelaw rek nu mu neexee, nga dagg sa nelaw yépp ne da ngay jàngi wala da ngay am looy def rek. Yow war ngaa xam ne yow objectif moo la tax a jóg. Nit nee naa la saay boo nekkee rek objectif da nga koy def comme sa saak, gàddu ko rek, foo dem yóbbaale ko. Boo ko yóbbaale rek xam sa bopp, moytu, ndax dëkk bi dafa tas. Kon sama élèves bi dama naan leen bu ñu jógee seen kër yaay yi ñëw jàng si, weer dafa gaaw, même bu dee 500 francs la ñuy fay dafa metti. Kon bu ñu ñëwee neen concentré wu, sama mbokku jigéen tam ak si lépp lu ñu mënti nekk, Neen concentré wu, xam li leen tax a jug. Tey boo amee aajo, lamb sa poos faj ko, dara dàqu ko. Kon nag nañ gën a góorgóorlu. Jigéen war na daan doolem, góor war na daan doolem. Te jamono gi sax jigéen ñëpp a yeew, koo si gis moo ngi gàddu saakam di dang dangi. Kon nag man mention spéciale jigéen ñi laa koy wax, sa kaw sa kanam, gàcce ngalaama, yéenay jabar yi, yéenay yaay, sa kanam, sa kaw sa kanam.
Yaay du moroom, loolu di wax suñu borom. Mami solo ci yow, kenn fekkewul, kenn yegul, kenn tiinul. Sàmm leen, fonk leen, topp leen, taawu leen, taawu leen seen yaay booy. Du ma def lu dul di la sant, yow mi sama yaay. Yow ma jur, yar ma, yiir ma, yow mi sama yaay.
Ñu ne tey jii moom mébétam moo doon tey jii maanaam mu taxawal bis bi ni mel. Kon tey jii du jaadu maanaam ñuy def li ni mel te duñ ko ci fàttaliku. Moo waral tey jii ñu ko ci fàttaliku, di ko ci ñaanal tamit, ndax tey jii lii ñuy sàkku tey.
Si dugub jë fonk sa yaay, gàllaaji foo mën a jëm la. Toppatoo sa yaay, lu waay war a gëm la. Teral sa yaay, dëgg dëgg loolu ndam la, loolu ndam la, loolu ndam la.
Nité Production.
Loolu ndam la, loolu ndam la. Aha, Commando Singo.
Africanité Family.
Nité TV, Nité TV. Nité TV, Nité TV.